Ok, léegi installation moo nekk nii. Léegi chaise anglaise bi mooy nekk nii quoi. Léegi fii porte bi dañ koy fermer, fii lay ubbeekoo pour nga am en face ak lavabo bi. Léegi lavabo bi moo nekk nii, chaise bi moo nekk nii comme ça. Léegi porte bi day fermer. Léegi réchauffeur bi nekk fii, élévation bi mooy nekk nii pour dem ci kaw. Lii mooy dem ci kaw quoi. 110 la ñu mesure ko, 125 la quoi ci suuf, après def 110, def élévation. Léegi dem ci kaw. Léegi fële élément moo fa nekk quoi. Pour déviation élément bi, il faut nga def quatre couloirs huitième quoi, deux nii ci suuf, deux ci kaw, pour bañ a dagg élément bi ak sécurité bâtiment bi quoi. Léegi chaise bi ci kaw moo nekk nii.
Baye Fall ba suba.
Ok, jaajëf. Léegi beneen kii bi moo nekk nii, sangukaay bi nekk ci kaw. Day am fële benn bouchon 75 pour en cas bu amee yenn fàtte yeeg yooyu mën ko démonter génne ko. Léegi moo nekk ci kaw ni mu fay demee. Ok, léegi kaw yi comme d'habitude, porte bi dañ koy fermer quoi. Après moom fii lay ubbeekoo moom itam. Porte bi moo nekk nii ñu dessin nii. Léegi soo duggee en fait nga am sa lavabo bi. Lavabo bi moo nekk nii. Léegi boo avancé am fële 16, am sangukaay bi fële. Léegi fii dañ koy fermer quoi, porte bi. Léegi élévation bi moo nekk nii pour dem ci kaw. Bi mooy aération bi nekk ci kaw. Ok, léegi ma wan leen waañ bi. Ok, fii mooy waañ bi, waañ bi ci kaw quoi. Table waañ bi, évier bi mooy nekk fii. Évier bi day ñëw nii quoi, dem après bac bi fekk féete nii ak tuyau 40 bi. Table bi continuer ba fële yem ci porte bi. Waañ bu mag la quoi. Léegi élévation bi moo nekk nii pour aération bi. Ok, fii beneen salle de bain moo fi génn, mais dagg bu mur bi quoi, mais dinaa évacuer tuyau yi léegi nii. Fii la ñuy dagg mur bi comme ça, mooy trait bi ngeen di seen nii. Foofu la mur bi jaar jàpp ci poteau bi. Léegi portam fii lay nekk, fi ma taxaw nii. Léegi installation bi def nii quoi, tourné. Ok, léegi regard bi
Dina mel ni.
Tuyau 160 bi dugg na quoi. Mooy ñu dem ci beneen regard bi pour mën a dem ci foosu teen yi quoi.
Loolu Ablaye Thiam ko la may fàttali.
Ok. Tuyau 160 bi moo nekk nii. Léegi fii la arrivé quoi, ci regard bi la bi ñëw, 160 bi jël ko.
Mu ne nëkk loxo bi. Mu bàyyi benn ku teel mu Defoon ni.
Daw nii.
Mu nekk ci nga ko doon.
160 bi day daw ñëw fii, arrivé fii si beneen regard bi la.
Loolu lay mujj de. Jékki-jékki mu nëkk.
Dafa day ramasser ñaari la quoi, 125 110 bi jaar nii quoi. Fii la war a jaar. Continuer. Distance yi moo xaw a sori, moo tax il faut tuyau yi xaw a nekk tuyau yu mag quoi, du nekk ay 110 wala 125 yooyu. Léegi fii lay jëm si quoi, si fosse teen bi, seen six fosses la quoi, comme ça. Mais dañu communiquer yëpp, bi feesee jox bële, bi jox bële, bi jox bële, ba keroog muy kii. Ok, nii la ñuy defante. Mooy tuyau bu la ngay seen tuyau 250 bële ci biir mooy communiquer ak beneen bi comme ça. Bële mooy jox bi, bii jox bi. Après.
Après bii su feesee jox bi, après bii jàll si nii parce que.